Yëglekaay li ñu xëyee tey alxames 16 ci weeru janvier atum 2025, Chérif Dia lañ ci àndal. Chérif, ñu tàmbali ak L'Observateur.
L'Observateur ñëw na kon ci premier ministre Ousmane Sonko, ancien ministre ci jamonoy Macky Sall di Mame Mbaye Niang, affaire u 29 milliards yi ñu dox ca Prodac ba ak la ca Inspection générale des finances, rapport ba ak révélation yi Sonko ak Mame Mbaye Niang, la cay dëgg ca biir document bi. Yéen kaay bi kon mi ngi koy xamle ak tamit rôle bi nga xamante ni moom ancien ministre bi ak parquet, pôle judiciaire financier nam ci dugg lee loxo, parce que am na ñun ci jot a jàpp, muy Mamina Daffé mi mës naa ne coordonnateur bu Prodac, ba ci Ibrahima Cissé. Ñoom ñëpp arrêté na leen, wante du ñoom ñooy mujj, ñeneen dañ leen fekki ca boobee dossier. Ci yoon wu sell ba léegi, reddition des comptes, am na ñaari DAGE yoo xamante tamit gis nga ko, dafa mel ni parquet financier bi teg na leen gët ñoom ngir rek jëm ci ay irrégularités yu grave yoo xamante ni ban leen dénkee alali Sénégal, nu leen neex lañ ko doon defee. Ñoom it boo saagunu danañ wuy ji boobee tribunal. Ñii moom ay ministre la noonu ci jamonoy Macky Sall ba nan mi ngi noonu. Yéen kaay bi ci lan lan nekk, ci lu ñu yëngut, ab laaj la. Ku nekk nag yaa ngi wax ci loo ne muy Sophie Gladima, dénk ko noonu ko fi pétrole, Abdoulaye Baldé mu ngoog, Matar Ba sport, Aliou Sow, Awa Gueye, Antoine Mbengue mi mujj a nekk sax ministre transport aérien, avocat bi xam ne moom delluwaat na di plaider. Ñëpp ñoom ñëpp daal, ku ci nekk wax nga la ngay def. Et puis Louis Adams mi xamoon nañ ko ci équipe nationale bu Sénégal, daana basket tamit ca douane, wax na lan moo tax mu daal di bàyyi carrière moom Louis Adams, te monte day ku mënoon li mu def la.
Ay ca ginnaaw L'Observateur, Chérif, ñu xool beneen yëglekaay.
Waaw, moom mi ngi ñëw ci CENTIF ba léegi rek, mooy cellule bi ñu dénk mbiram traitement ak infraction ñu ñaawteef daal ci wàllu koom ak yu ni mel. Moom daal dugg nañ ci parce que rapport bi nga xamante ni génn nañ ko, lu ci bëri sax ci la pôle judiciaire financier bi daal di rek sukkandiku ngir daal di commencé topp ay nit. Loolu nag wax na ko ay noo yoo xamante ni influent ñi ngi ci viseur boobee CENTIF ak ña ca yëngatu. Et puis Mansour Faye moom mi ngi dénoncé rek lim jàpp ni ab dérive autoritaire bu régime bu bees bi nekkee. Président Diomaye Faye ci wàllu transport yu ni mel daal, moom nee na nan gaawal mbir yi, su ko defee dem ak dikk mën a mucc ay fii ci Sénégal.
Ñu jàll ginnaaw Enquête ci Le Quotidien.
Farba ci nekk ak kalambuur bi, Ngom la sant. Yéenekaay bi nee na kon Farba à la gomme ak APR bi nga xamante nee na résistance jàmmaarloo ak Ousmane Sonko. Mansour Faye moom nee na tiit na ci Sénégal. Yéenekaay bi ñëw également ci financement DER ak coordonnatrice ba mi ngi noonu kon madame Aïda Mbodj wedd na xibaar yi nga xamante ni ay yàqkat a jóg ngir di ko wax te dara amu ci, ne dafa am ñu faral ci financement bi te moom jub jubal jubanti ca moom la fekk baax. Daal di ñëwaat également ci réforme secteur maritime bi ak li nga xamante ni mooy Jomaay bëgg na ci kon ay changement Sénégal, Afrique sax wala CEDEAO ak ñi nga xamante ni mooy waa AES, rawatina Mali moom sëy ba tas na le 29. Kon dafa mel ni gars yi duñ ci delluwaat ginnaaw. Et puis tamit ñëw ci poste yi, diplomatie bi, changement yi bëri na trop ba tax na le gouvernement bouche ses trous la ko daal di wax, parce que yu ci bëri amoon na yoo xamante ñu ngi fa doon xaar ñun fa daal di nommé.
Ñu xool beneen yëglekaay muy Le Soleil.
Le Soleil mi ngi noonu kon salaire yeeg précarité yu ni mel, mu def benn dossier bu mag a mag ci gone yi nga xamante ne ay médecin lañ wala ay pharmacien. Ñoom it daanaka daal dañuy gàddaay génn réew mi dem feneen di fa gagner seen vie, maanaam uti teraanga, ndax grille salariale bi gis nga rek dem na 100 000 ba 300 000 francs. Ba tax na professeur Bara Ndiaye mi doyen fac médecine moom gis nga ko rek les inciter à rester, parce que lii moom li naan fuite des cerveaux am moom feeñ fekk na ci, ndax fa la di fay waa bitim réew moom. Xëyu ndaw ñi tam yéenekaay bi def na ci taxaw seetlu. Et puis tamit introduction anglais ci système éducatif bi, yéenekaay bi kon nee na chapitre bu bees la ci boobee barab.
Ñu jàll ci beneen yëglekaay, Libération.
Waaw, moom it ñëw ci li nga xamante daanañ ko fi dégg, mooy mbiram TF, titre foncier 1451 R. Ñu tuddoon ci, gis nga ko rek, Ousmane Sonko mi sax dindi woon nañ ci mbalaanu kiiraayam ak yu ni mel ngir daal di koy déglu ak yu ni mel ci ay jamono foofa ca Assemblée nationale ba mu fa nekkee député ay ñoom Mamour Diallo ak Tahirou Sarr. Yéen kaa bi ñëwaat na ci kon mu ne ni parquet bi encore amati na liggéey, exclusivité la daal di wax. Division des investigations criminelles dugal nañ leen ci enquête bi nag, ñu ngi ko ubbi ngir escroquerie, abus de confiance, faux et usage de faux, blanchiment de capitaux. Toll na kon ci 94 milliards 783 millions 750.
Mille francs CFA. Héritier muy Mbugar Mbeng mi nga xamante ni ñoom moom suuf sa, kon nee nañ partie civile la, ndax seen waajur moo leen bàyyi loon suuf sa. Lu ci bëri nag gars yi dëkk nañ ko. Gis nga jamono ji kon diggante Kër Massar jàpp Tëngéej ci yenn kaay bi ñëw na également ci minière ak yu ni mel, lu toll kon ci 200 personnes yoo xamante ni Interpol nee na leen topp. Douane gis nga ko rek ak diplomatie, démb président yëngal na ko ci wàllu conseil des ministres. Et puis DER ñëw kon ci financement 5,6 milliards de francs CFA yoo xamante ni lu toll ci 9000 demandes.
Ayca, ñu xool beneen tribune.
Ci mbiram baisse du coût de la vie, góorgóorlu attend les solutions de Sonko la daal di wax. Ñi ngi xaar ba léegi. Sonko nag moo fi bindoon ab téere tudde ko Sonko solution ci ba mu bëggee nekk candidat ci élection 2019 yi. Ceeb baa ngi ni, yéen kaay bi nee na cher na, lépp loo xam daal Sénégal mi ngi koy dundee. Alioune Tine moom nee na nan daal di abrogé loi bi nga xamante ni moo fi indi woon ñu daal di amnistier nit ñi ci ay jamono, ndax méngawut ak àq ak yelleef doomu aadama. Mansour Faye tamit am na loo xamante ni yëkkati na ko ndem Farba Ngom mi nga xamante ni mi ngi koy jàppale jëm kon ci naka lañ def rek ba complice yeeg yu ni mel yu Farba yi. Ab laaj la boo xam ne yéen kaay mi ngi koy samp.
Ñu xool leneen muy Walf Quotidien.
Walf Quotidien daal ñëwaat ci procédure judiciaire contre Farba Ngom ak tamit mbiram emprisonnement militant yeeg yu ni mel. APR jug nañ ngir rek kon jàmmaarloog nguur gi. Mansour Faye yëkkati ci kàddu, nee na gis nga ko rek une commande du demi-dieu. Moom nag gis nga ko le pharaon de la cité kër góor gi, muy wax ak premier ministre Ousmane Sonko, ndax nee na loxoom génnul kon ci loolu. Ca jamono jo réduction train de vie de l'État, gis nga ko rek Sonko s'attaque au voyage à l'étranger. Mu mel ni rek gis nga ko fonctionnaire yi buñ bëggatee génn daal ak mission yi, faaw rek ñu daal di koy xoolaat bu baax a baax. Loolu gis-gisam la. Ñëwaat également ci DER ak 5,6 milliards de francs CFA yi, lu toll kon ci 8667 projets, 11 milliards yoo xamante ne prévoir nañ ko ci atum 2025. Yow moom bu la ci jox ndax doo delloo bokkoo.
Waaw, loolu la ñuy seet de.
Waaw.
Ay, ñu xool Les Échos, Chérif.
Doo fay bor. Ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy Les Échos ba léegi ak Lat moom mere na Amadou Ba. Lat Diop gis nga ko lâché par Amadou Ba et ses compagnons, ndax nee na amul benn visite boo xamante ni Amadou Ba dem na ca kaso bu Rebeuss ngir seeti ko, wala kilifa goo xamante ni am nga ndomba tànk ci parti bi naan Nouvelle Responsabilité. Xanaa Aliou Sall man na dëkkandoo moom Géejawaay muy nekk ba ci yàgg di ko nemmeeku. Macky Sall mi nga xamante ne ñoom ñaar tàqalikoo nan ay bagages, gis nga ko des fois mi ngi nemmeeku sëñ Lat moom di xool. Et puis Farba Ngom a ngi noonu kon ci yéenekaay bi dafa mel ni affaire am bi daal tax na waa APR la doon nelaw ci ñoom ñu daal di ko yee. Maître Aïssata Tall Sall sera l'avocate kon de Farba bu fekkente ni ci biir commission ad hoc bin samp ngir daal di summi mbalaanu kiraayam. Ñëw kon ci présumé détournement ak l'inspectrice du trésor muy Tabaski Ngom dans de sales draps, parce que moom nee na dafa lebal 770 millions de francs CFA kii di Moustapha Diop. Gars yi na ngi laaj ab fonctionnaire fu mu mën a jël alal jooju yu muy leble. Ñëw ci ki nga xamante ni kon mooy cambriolage bi ñu daal di nemee kooku présumé à Touba Boy Djiné. Dafa mel ni kon génne waan nañ ko ci cellule bi, yóbbu ko fële ngir xoolaat ne say def rek ak juge d'instruction bi. Loolu yéen kaay wax na ko. Performance su TER bi, croissance ak tamit stabilité, gis nga ko ci 3 dernières années, yéen kaay bi ñëw na ci.
Ba tey yëglekaay yi li ñu xëyee, L'As Quotidien.
Waaw, Mansour Faye nee na j'ai peur, lu tax mu tiit wax na ko. Ñëwaat également ci ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko gi ñu mel l'austérité muy mission à l'étranger yi, gars yi nga xamante ne ay fonctionnaires lañ doon ko mbubboo di yàq alal ji, nee na nan yaxandal foofu la Sénégal tollu. Farba Ngom ak waa APR kon ñu ngi koy jàppale, nee na règlement de compte la, financement DER yi tamit yenn kaay bi ñëw na ci.
Ñu xool leneen muy Vox Populi.
Waaw, daal di ñëwaat rek ci régie financière yi, ginnaaw impôt et domaine nga xamante ne Ablaye Diagne mu fa nekkoon ñu remplacé ko ak Jean mi ngi noonu kon Sané. Ñëwaat rek ci nga xamante ni mooy chamboulement yi daal di nemmeeku bërki démb fële ca douane ak colonel Babacar Mbaye moo remplacé colonel Ndiaye fële ca direction générale des douanes. Yéen kaay bi ñëw également ci APR, ñi ngi ñaawlu bu baax a baax dérive dictatoriale bu ak tamit mainmise premier ministre kon ci ni réew mi di doxee. Mansour Faye lam ca daal di wax, loolu lépp yéen kaay bi ñëw na ci ak soxna Aïda Mbodj ak waa DER ak la ñuy def tamit. Mi ngi mel ni mi ngi soldé ay comptam ci ñi nga xamante ne jóg ngir yàq te liggéeyee ko tax a jóg.
Ayca, ñu xool Source A.
Source A daal di ñëwaat ba léegi rek ci gis nga ko rapport d'activité bu CENTIF bi, ampleur dégâts yi lu toll ci 138 dossiers examiné nañ ko. CENTIF ñoo def lu nu mel ci atum 2023, dont 43 yu ñu daal di transmettre parquet bi contre 35 ci atum 2022. Fraude yi na gis nga ko bari na trop, dem na ba ci 473 ñu kon ci infraction fiscale pénale yi dem kon ba ci 41. Loolu la yéenekaay bi daal di wax. Ñëw également ci machine bi jub jubal jubbanti ak procureur bi nga xamante ni mi ngi déroulé ci jamono jooju Sóora mooy Mansour. Moom nag gis nga ko rek nee na amul lenn loo xamante ni mi ngi koy daal di ragal. Choc baa ngi noonu kon Modou Lo Balla Gaye 2, gis na mel ni Biram ñi ngi kon Nee na am na loo xam ne wax na ko ci. Aïda Mbodj également gis nañ ko ak DER ci biir yéenekaay bi ak 5,6 milliards yi ñu ci daal di dugal.
Ñu jàll ci Sud Quotidien.
Jeexale ko waa Sud, mi ngi noonu rek ak levée immunité parlementaire député Mamadou Ngom, ñu gën koo xam ci Farba. Dafa mel ni kon gars yi jóg nañ ngir rek dossier bi politique daal di ciy rax, ba tax na waa APR ñi ngi ciy joxoñ baaraamu tuuma Ousmane Sonko, ba tax na ñoom ñooy ñàkk kii di Farba ba kenn du ko laal. Tey ji am na ci ay ndaje yoo xamante ne nee na dañu ko commencé compte à rebours bi kon ci procédure bi, ndax commission des lois dinañ daje tey, ëllëg kon commission ad hoc bi ñu daal di koy samp. Modernisation régulation transport, li ci premier président wax tamit mi ngi pressé gouvernement bu baax a baax. Crise filière avicole, dafa mel ni kon ginaar ak yu mel, un coup dur pour les ménages et la sécurité alimentaire. Yow mi nga xamante yarkatu ginaar nga, génneel ginaar yi nga denc.
Damay bàyyi ba ci kanam ñu jeexalee Record.
Club bu mag baa ngi noonu kon boo saagu noonu rek waa Gorée moom tey dina dégg muñal ah naata.
Waaw, bu ba suba ak jàmm incha Allah, on en reparlera.
Gorée fi nekk di gagné rek quoi.
Suba ci suba.
Ni Barça def bërki démb Real daal laa fi gis nii. Mi ngi noonu Tëngéej moom gis nga ko ak Dakar Sacré-Cœur, ñoom tamit dàq nañ seen entraîneur bi, dafa mel ni Sidaat Sarr tàggoo nañ daal ci mi ngi noonu sax. Yéen kaay wax na ko à l'amiable la, gis nga ko rek. Loolu la yéen kaay bi daal di waxaat. Ñëw également ci CHAN bi, Sénégal, Soudan, Congo ak Niger, ñoom ñoo war a daje. Et puis tamit attaquant Sénégal ba ak noonu fële ca Maroc yu ni mel. Je suis persuadé d'avoir fait le bon choix. Ki wax lii mooy Amadou Dia Ndiaye. Waaw, moom fu mu ne woon seen Dia Ndiaye mi ah.
Amadou Dia Ndiaye.
Ancien de Génération Foot, ancien meilleur buteur du championnat.
Ah.
Waaw, Jaraaf lu tax ñu bloqué la ne la Jaraaf bloqué à Dakar dans l'incertitude, Coupe CAF, adversaire USM Alger.
Parce que du billet yi moo yembagul.
Dana war a jouer dernier tour bi ñëw US Alger. Te suñ fa amee match ni dañuy qualifier quart de finale. Boobu ba léegi mënaguñoo dem ba te bu équipe ba lay gagné équipe ASEC boo moytul duñ dem.